Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi, def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement, lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew, jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ومن أحسن في دين الإسلام. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني، نوّر جناني، صفي أماني وسد برائي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Ibrahima Khalil Ñing moo leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen siyaare bu baax ci nuyoo bi nga xam ne suñu Borom moo nu ko tànnal ci Alquranul Karim, muy wa isaa xuyyitum bi tahiyatin fa xayyu bi ahsana minha aw rudduha, te muy firi rek assalaamu aleykum. Di nuyu bu baax Saahibul Fadila Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké moom Cheikh Mamadou Bachir, moom mi nga xam ne moom la suñu Borom dogal mu jiitu ci kilifteef yoonu murit. Ñu ngi ñaan ci barke Alxuraan xasida yi Cheikhul Khadim, Yàlla na suñu Borom yokku fanam ba yéene juree jëm am ci liggéeyal lislaam ci keppaaruk Cheikhul Khadim, Yàlla na ko ci Yàlla may lu kawe njortam, mu ànd ak mbooleem ñi mbokkal Serigne Touba, góor ak jigéen, ak ñun murid yi ak jullit àddina bi yépp. Duñ fàtte tamit waa kër Serigne Touba yi fi nekkoon te génn àdduna nekk barzaq, ak mbooleem doomi jullit ya, Yàlla na leen Yàlla dolli yërmande ak leer. Njaboot yin bayi àdduna, Yàlla na ci Yàlla teg loxo ci barkeb Cheikhul Khadim, Khadimu Rasul. Comme nin ko waxee rek, danoo nekk ci loo xam ne ñépp a ko bokk, te olof yi wax ne lu du doy loo ci am mu doy, comme ni ko sëriñ bi waxee ci Nahju: wa kullu ma xala bil iktifa xayrun min al kasiri sil xanaa. Kon doon koy résumé ci résumé bu gàtt, ndax kii ñu nu jox parole, ni ko sëñ bi waxee, ñu bëgg tënk dara ci dundam. Jot naa def ay waxtaan yu bare bari ci moom, waaye bokk na ci la ma daan wax rek, moom lay tàmbalee. Jëmm joo xam ne biñ la koy jox boobu xàmmewoo sa ndijoor ak sa càmmooñ, mënee su koo tànk ci 10 minute, waaye nag jataay bi moo mel noonu. May faral di wax baat boo xam ne bu ma koy wax dama cee ànd ak fierté, ndax lu ma am ci lislaam am ko ci Sëñ Tuubaa, maa ngi ko amee ci keppaarug Sëriñ Xalil, ndax moom lan ma tuddee, moom ma jàngal alxuraan, soññ ma ci jàng xam-xam. Nga xam ne la Cheikh Mamadou Fada daan wax na ngeen war maa ndaam fi laa léppe. Sëñ Fallu moo daan wax lool, waaye man it kër Sëñ Xalil fi laa léppe. Lu ma am ci lu baax rek Sëñ Xalil la tax ma am ko. Ñu nuyu bu baax suñu xalifa bu baax bii ñu àndal. Baat boobu laa ciy boole, mooy suñu xalifa bu baax bii ñu àndal, muy Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke. Sa taxawaay rafet na. Yàlla jiital gii mu la jiital ci Sëriñ Xalil, sunu Borom du juum, man nga ko sëkk, gunge nga say rak, boo taaliba yépp, xeeboo kenn, seexluwoo kenn. Sa waajur lan xamoon ca moom, ànd ak moom at yu yàgg fii ci Sénégal ak Afrique centrale, nga xam ne bu mosaa dikk ñoo yor lépp moom Sëñ Xalil. Loola da Mbàkke mi ngi ci yow. Ñu ngi ñaan ci barki alxuraan na xasida yi Sëriñ Tuubaa, Yàlla nga dund loo bëgg a dund. Ñun da dañuy sant Yàlla bu baax ci jiite ngi maanaam ci jiite gum ñu jiite, ndax xamul la tey, xamul la démb, xam nan lu ëpp 30 at. Waaye li arab yi wax Maa laa yan sarif mooy sëñ Galas. Yàlla na la Yàlla taxaw. Bi Sëriñ Xalil génnee àdduna fekk Seydina Muhammad ak Cheikh Ahmadou Bamba 2022, barki démb la. Sa jom, sa fit, sa bëgg Sëriñ Tuubaa ak yar bu rafet bi la Sëriñ Xalil yar, jàngal la, jaare la fi kilifa yépp di jaar, nga taxaw am yitte, am détermination, am jom, gunge say rakk ak kër gee. Ku fa dem xam ne sëñ bi, sëñ Xalil, daraam du naxasaay. Kon Mbàkke, bu ma la tuddee ci résumé bu gàtt, tudd naa képp ku Sëriñ Xalil njaboote. Mbàkke, yàlla na nga fi yàgg. Yéene ji nga defal Sëriñ Xalil bi nga ko nekk mooy taxawal néegub Yàlla ak Sëñ Tuubaa li mu daj ci julli. Waxoon ne képp ku ma jël ba sànni ma ci géej, jàpp ne damay tumuranke, fa nga ma sànni fa la ma teraangay suñu Borom fekk. Wa man yuqini fil bahri lil jahdi saaxilan faqad jaani fil bahri juudal mukarram. Wa man yulqini fil bahri rawman li qurbati fali min ilahi rawdi fi kulli xaylam. Kooku mooy sa maam. Nga njëkk a defal Sëriñ Xalil Mbàkke néegub Yàlla, lam koy jariñ dana egg ca barzaq, barkeb Cheikhul Xadim. Wal tusbitan fiihi jamaahatan tuqiim asalawaatil xamsi dahban yaa akim. Mbàkke, sa taxawaay rafet na. Di nuyu bu baax suñu waajur wii muy sëñ Axma Mbàkke. Maa ngi doog a gis jëmmam tey, waaye moom tuwarkal li sëñ Muntaxa def muy complexe bi, buñ ko ko mënee tuddee, mu dénk la ko ak sëñ Tuubaa ni mu fonke xam-xam. Bil Mustafa li banal qudduusu madrasatan biha yazulu al aza wal jahlu wal kabatu. Loolu boo jàngee Limahin Bachir ma nga ci biir. Mbàkke, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaar, di nuyu mboolem ñi fi teew. Cheikh Mamadou Fadal, nuyu nañ la. Fekk nga nu Afrique centrale barki démb rek, yaa ngi ciy nettali benn anecdote ci Libreville. Mbàkke, sa taxawaay rafet na, ndax olof yi dañuy faral di wax ne lu yàgg dëgg la. Loolu daa manqué, waaye lu yàgg ba baax, lu yàgg te baax mooy dëgg. Mbàkke, tuwarkal la, yàlla na ko yàgg man ren gu nekk saa bu dikkatee rek, yàlla na la Yàlla dolli sa kàttan ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal, te noonu lay demee. Ñu tënk lu gàtt ci Sëriñ Xalil. Arab yi dañoo wax ne man arraxa waliyan fa ka annama ahya. Ñu ne waxinda sikru saalihin tansilu rahma. Kii ñu bëgg waxtaana nag kenn ci rijaalillaahi, muy jëmm joo xam ne jullit xàqan la, murit saadix la, ku gëm Yàlla, ku bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon jëmm joo xam ne am kilifa moo ko gënal doon kilifa moom. Loolu dañ ko fekkee, nekkul lu nu nettali. Mu nekkoon jëmm joo xam ne teel a génn Sénégal avant année 80, 1965, 66, 76, 77, xam ne liggéey dafay farata ci ab jullit. Mu jël la muy jël dem Afrique centrale, ubbi fa bitig di liggéey, tegandi cër bi mu am ci Serigne Touba, wane yoon lool, nekkoon jëmm ju wër àdduna. Waaye lu mas a am ci li ko Yàlla defal ci barkeb Serigne Touba, bokk na kaak waa kër Cheikhul Khadim, bokk na kaak ñëpp. Muy jëmm ju bëri ngërëm, muy jëmm joo xam ne jëmm ju bëri njariñ, jëmm ju am sutura, jëmm ju man alxuraan te neex alxuraan, jëmm ju amoon li arab yi tudde sax si tubaab bi di ko tudd charisme, moom la Serigne Khalil amoon. Jëmm yoo xam ne ku am wëllëre te fonk wëllëre, xam li ci Yàlla wax ci alxuraanul karim. Muy jëmm joo xam ne Cheikh Mamadul Fadal mi sëriñ bi wax léegi, Cheikhul Khadim moo ko woo bis, moo sëñ ma Roqoye Busa. Sëriñ Tuubaa mijaayam la, ndax soxna Roqoye Mbàkke moom Momar Anta Sali mooy waajuram. Kon Cheikhul Khadim mijaayam la, ak awlul xalif Cheikh Modou Moustapha ak sëñ Masamba Lazan Ba lañ cay dolli. Woyeen cëleef ceyeen Jolof, ndax Cheikh Ahmadou Bamba 1907 la dem Ceyeen, jóge fa 1912 ñëw Njaaréem. Ca la waxoon waxam ju siiw ja: raamu masiri ila Jurbel la daa lasasin law xayanu shirra ma fi seyri maram fa seyru mawtun ala man naasi ala man naasahu wa azal wa annahu li ibqaun wa ikram. Ba mu nekkee foofu, njëkk muy dem nag la woo Sëñ Fallu, moo ko nettalil boppam. Waaye ci résumé rek, ba mu dëppee nee na ba leen Cheikhul Khadim wooyee di leen wax yoon wi muy jaar ba am, Sëñ Fallu moo nettali moom, nee na bi ma ñëwaatee damaa jël këyit la ñuy tudde ak njureel mu doxoon sama diggante ak Cheikh Ahmadou Bamba, nee na ma jaay ko, waaye bëggam Sëñ Touba.
Ak worma ju réy jëm am ci Cheikhul Khadim, ak bëgg Serigne Touba ba du ko sàllalu, ak sori ci langu arab. Boo jàngee xasida gëm jébbaloo ci ngay xam man si lab Serigne Fallou lii mu am ci Serigne Touba mënu moom mënu ko ñàkk am moom Cheikh Mamadou Fadal. Xasida gëm jébbaloo foofu la jaarale waajuru Serigne Galas mii Serigne Khalil ak rakkam yu baax yii couleur bis bi. Serigne Fallou lan la wax? Yaa ayyuha cheikhu nafisul murtaja yaa fatihan ma kaana xablu murtaja bitu bunnuwatee bil irada lakum li kay usa bi xari hada min badi ma staraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri manni faltaqbalaha ya malaazu karama laa ziltumoo baynal badaay xalama. Xasida gu rafet gii moom la Serigne Fallou jébbaloo ci Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne xaniyun ani tafrif. Daa waxoon ne du ma sol sama dàll man Sëñ Tuubaa di wër adduna, kenn du ma publicité, du ma bind leetar kenn, du ma taxaw ci benn buntu naan may diw. Fii ñu ma teg daan fi xeebi sama mbir, fi laay toog ba mel ne jant ba ñëpp xam ne maay Xaadimu Rasuul. Moo tax mu wax ci arab moom Sëñ Tuubaa ne lastu ajulu li timaasil mahrifa naajiratan kuntu wa sirtu mahrifa. Kooku mooy waajuru Cheikh Mamadou Fadal. Sëñ Fall moo woo Cheikh Ibrahima Khalil bis daan na ko Khalil ndax jébbalu ma? Non, dama koy nettali, fierté laa ciy àndal, barkeb Sëñ Tuubaa. Ragal fierté day xañe wërsëg. Ñun suñu Khalil ci Sëñ Tuubaa mooy suñu cër. Loolu je le dis, je le répète, barkeb Sëñ Tuubaa. Ndax dama ne je le dis fort, je le répète, ragal féete day xañe wërsëg, waaye ragal féete day xañe cër. Loolu am ci Sëñ Tuubaa Sëñ Xalil la tax. Sëñ Xalil doo gis benn doomam mu nekk ci maanaam mu nekk ci lu wërta nekk, doo gis benn njabootam mu nekk ci lu wërta nekk. Loolu ku ko jëmba ci ñu mooy Cheikh Ibrahima Khalil Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal rahmatullahi alayhi wa radi anhu. Sëñ Fallu woo Sëñ Xalil bis daan na ko Xalil ndax jébbalu ma ca xorom sax. Nee na ma nakk nakal, nee na mu répété ko, mu ne ma kaay dem fee waaj boo ñëwee jébbalu. Waaye la ca teg nga xam ne ñu bari ñu ngi coow ci yoonu murid te amuñ ko, mooy jébbal gu nangu, te Sëñ Fallu mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Xalil nee na ma dem waaj ñëw jox ko sama bopp, mu nangul ma ko. Kii mooy Sëriñ Xalil. Gane jamono fii ci Daarul Muxti 1950. Fan la jaar ci alxuraan? Waxtaanum de, dañuy résumé laa wax. Alxuraan diggam ak Sëriñ Tuubaa wax ne lu ma am ci yàlla ñaara tax ma am ko, mooy bëgg yàlla ak liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko bindal, mu ne inal kitaaba wa rasula samadi xat rafaha kulli bi xayri amadi. Sëñ Tuubaa lu mu am ginnaaw jaamu yàlla ak liggéeyal alxuraan, alxuraan moo ko may moom Sëñ Tuubaa. Najaaniyel munzil bil quraani, waaye déyante ga ma déyanteeg yàlla xataa xadatu mawrida zamaan. Kii mooy Cheikhul Khadim. Jébbalu ci Sëriñ Xalil nangu ko, mu gane jamono 1950 ci Daarul Muxti. Lan mooy sabab ci tax Sëriñ Xalil gane jamono? Ndax li alquran wax ne wal baladu tayyib yaxruju nabaatu bi isni rabbi wala zi xabusa laa yaxruju ila nakida. Sëñ Bamba faa xujja Ahmadu Ndumbe Mar Sill nekkoon wëllëre ci Maam Mor Anta Sali, bindoon njàng Saalum ci Bamba. Mi ngi génn àdduna 1865. Ndax damay wax ne man bu may waxtaan ñaar lay boole, damay conférencier ba noppi di historien. Ay ba waxtu wi yaatu woon, waaye nag damay mos laa wax, ndax kii ñu bëgg a waxtaane ak kum doon ci yoonu murid rek mën na noo fanaan wax ci yow, ndax loolu la nekkoon Afrique centrale di waxtaan ci xam-xam. Nga xam ne suñu waxtaan du nekk mukk asatirul awalin, barki Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye lan ko ko def ci ñun, ma répété ko, mooy Serigne Khalil. Kan mooy maamam? Bamba faa xujja rahmatullahi alayhi wa radiya anhu. Gën a jamono 1873, génn àdduna 1950. Ak Ahmadou Ndumbe Maar mi nga xam ne magee na Momar Anta Saly 17 at, ndax moom mi ngi gën a jamono 1803, génn àdduna 1893. Waaye bañ jàngee la ñuy jàng ci alxuraan ak xam-xam, bi ñëwee fasanteeg moom wëllëre, kooku mooy waajur Bamba faa xujja, mu meññ soxna Maar, mu andi lu Cheikh Ibrahima Khalil. Waaye maami Serigne Khalil Mbacke, maami Sëñ Galas ak ñi mbokkal Sëñ Tuubaa da kaa waxoon ne danaa jaxasoog yow comme ni ndox di jaxasoog suukar. Loolu da bokk na ci la ci gën a siiw mooy ñaari xarit yi. Waaye soxna xarit daaru mooy waajuru kan ci yoonu murit? Soxna may soxraa borom laylatul xadar. Alhamdulillahi mujibi sil xadar man xasana fadlan bi laylatil xadar muazziman lisaani ah fi dari xataa xadawtu min alfi shahri. Soxna xarit daaru mooy waajuram.
Soxna Xari Mbar mooy waajuru Serigne Abdou Samad, moom soxna Maam Bousso moom Serigne Touba. Lii moo taxoon Cheikh Ahmadou Bamba wax ne maami Serigne Khalil muy Bamba fa Xujja moo meññi soxna Maar mu andi nu Cheikh Ibrahima Khalil. Lii mooy sabab si nga xam ne moo tax Cheikh Ibrahima Khalil gane jamono Daarul Muxti. Mi ngi ko sanc 1912. Maa ngi wàcc kàddu gi sëñ bi, bàyyil ma daaneel. Mu gane jamono 1950. Bi mu tollee ci aasu jàng moom Cheikh Ibrahima Khalil, comme mbooleem doomu jullit yi ak waa kër Serigne Touba fi leen di jaarale ci alxuraan, mu yóbbu ko ci doomu sëñ Malick Basin si borom xikma. Mu jàng fa lam jàng ci alxuraan. Am na délégation bu jóge woon fii ci Sénégal dem Maroc, ñooña ci la Serigne Khalil bokkoon. Waaye lu mas a jàng ci alxuraan nag xam-xam jëfe na ko. Waaye fi may wàccee kàddu gi ci sama waajur, ci sama sëriñ, ci nga xam ne nekk gi nekk ci keppaaram rëccu wun ci dara, barkeb Cheikh Khadim. Moo tax fa mu nekk wérantewul na ma ngay gis Rasulullah di gis Serigne Touba. Sëñ Khalil mbooleem ñi mbokkal Serigne Touba ñëpp ko waggar, mbooleem sëti Serigne Touba yi nga xam ne daan nañ jël avion di génn Sénégal ci adduna bi, kum fi mas a dem mën ngaa wax ne addiyee Serigne Touba jën ko fay jox balaa génn réew mi dana ma Khalil bu fekkee gamoo gi ma nekkoon ñaata sëti Serigne Touba ñoo fi nekk, demal daayira nga nemm ku leen. Ma dem na leen diw mënuma ba ci doomi seex yi da leen woo hôtel Méridien gi mu daan dal. Lan nga fa jox ci addiyee maamam moom Cheikh Ibrahima Khalil bu masaa dikk da leen koy jox, kenn ku nekk mu jox la si addiyee si, ndax xoolu la yow waaye Sëñ Tuubaa lay xool ci yow. Moo tax ma ne lu mas a am bokk na fa waa kër Serigne Touba diggam ak diaspora, responsabilité ak jom ak bëgg Serigne Touba. Toog ci saal 3000 nit toog mu ne lu waaye bëgg na ko wax bala ma fay ñëwaat danaa ah kooku mooy Cheikh Ibrahima Khalil. Waaye lan moo ko may loola mooy la ko Sëñ Fallu waxoon ne kaay jébbalu yow Khalil, boo noppee ma nangul la ko. Kii waxtaan nga xëyu ci simil laa wax. Waaye ma wàcc kaddu gi, waaye sëñ bi mbokkam sëñ Saal fukki yi passé na, waaye bii laay jeexale, ndax man bu ma nee Xaadim nee na damay tàng, ndax man naa fanaa ne wax bët set barkeb sëñ Tuubaa. Waaye fi may wàccee kaddu gi, sëñ Muudu Masamba Diop moom Cheikh Mamadou Fadal, yaakaar naa tur bi noonu la de. Waaw, sëñ Muudu Masamba Diop sëtub Sëriñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa mi jëriñ ñépp moo ko jëriñ, waaye mu jël xalimaam bind téereb arab, téere ba boo xam ne tàmbali ba banam jeex ci sëñ Xalil la ko bind. Waaye la ma gën a neex ca téere ba waxin la lépp ma ca neex mooy nam tudd téere ba aqun xamim shadiq su qalbin salim. Waaw sëñ bi, mën ngaa bokk ak nit, mën ngaa bokk ak nit ba noppi doo nekk mbokkam, doo nekk xaritam. Xarit moom déggoo la rek, mën ngaa bokk ak nit ndey ak bàyyi te du yow doo moom, barkeb sëñ Tuubaa. Waaye mun a aqun xamim shadiq waaye su qalbin salim, nee na mbokk la, xarit la, murid saadiq la, ku bëgg yàlla la ba noppi xolam amul benn taq-taq. Nee na kii mooy Cheikh Ibrahima Khalil. Ah waaye dinaa wàcce kàddu gi bala ma xaabaabal. Waaye sëñ Galas ñu ngi lay ñaanal Mbàkke, yàlla nga yeggale, yàlla nga gudd fan. Sunu xalifa bu baax bi Mbàkke, yow da ngaa baax, maa laa yéen sarif xam nañ lu ëpp fanweeri at jiite gi ñu jiite ñun nëbbatuwul, yaay sunu xalifa barkeb sëñ Tuubaa. Te bu ma la tuddee ci résumé tudd naa képp ku sëñ Xalil njaboote barkeb sëñ Tuubaa. Lu ma am ci sëñ Tuubaa maa ñi ma ko bokkal sëñ Xalil la tax. Yàlla nga gudd fan, mbooleem li nga bëgg defal sëñ Tuubaa yàlla nga ànd ak say rakk ak seen i waajur lépp egg barkeb sëñ Xalil. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum. Jéggul naa seen saa xam naa ne yokku naa, waaye ki may waxtaane toll noonu.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.